Ngor fii la lépp a tàmbali. Wa axbarana imaam al muntazar alayhi salaam lama arada allahu bi ityaani fi dunya addaara dunya xataa ma kaana fi lmasriqi saara fi lmaghribi wa ma kaana fi lmaghribi saara fi lmasriqi wa haza huwa yusammi ahlu dunya xarakatal ard wa lam yacrifu sababa zalik. Sanga bi dey xamal nanu ni bi Yàlla nammee delloo siwaat ko ci àddina, dafa yëngal suuf, la nekkoon penku ñëw saw, la nekkoon sawu dem penku. Loolu nag ñooñu àddina tudde woon ko yëngatug suuf, ndax xamuñu lu Yàlla sabab ca loola. Wa axbarana imaamu annahu makasa fi musalla Ngor aksara min alfi sannatin kullu laylati yaduuru dunya fi kulli jihatin. Moom sanga bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam xamal nanu ni Yàlla saxal na ko ci bërëb boobu lu ëpp ay junni at, guddi gu nekk muy wër àddina di xool ana ban bërëb la war a feeñ. Wa ma raaytu astara wa albasa min niswati lebu wa lebu xabilatun min wolof. Yàlla dogal xeetu lebu doy ko mu juddoo fa ci 1843, tolloog ci atu gàddaay wa 1261. Lébu nag xawmun ay nit leen yoo xam ni xiyaarun ay tànneef lanu, kiraamun ñu tedd lan, rittaaxun ñu gore lanu, axwiyaa u ñu dëgër lanu fii maamalatihim ci seen jëflante. Saakinuuna ñu ngi dëkke fiil maghribil axsa ci sawu jant wu sori wa,